Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, alxabibi almustafa sayidina Muhammadin al amin, wa ali beytihi wa ashaabihi wa xulafaihi ajmain, wa man walahum wa tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki Malikia TV, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi yépp, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu sunuy kilifa diine. Yal na Yàlla sàmm leen te Yàlla bàyyi leen ci kanamu njaboot gi. Damay faral di dégg ci sunu sëriñ Cheikh Alhaji Malick Abdoul Aziz muy faral di wax ne nit dafay ñaanal kilifaam. Kilifa dana boof ci ay xal mu di ko lakk, rus naa ñuutlu ba njaboot di ko yëg. Njaboot nag moom dafay taxaw rek, paa bi nangam, mère bi nangam, paa bi nangam, mère bi nangam, te fekk ñoom li ñuy daj pour nga dund, li ñuy daj pour nga jàng, li ñuy daj pour nga tekki, buñ la ko waxoon nga xam ne tooguñu di xoole. Kilifa yu mel noonu nag ku leen am danga leen di ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan. Cëslaay dafa baax, ndëgër laay dafa baax. Soo wéetee yow rek la ngay mën du bari, waaye boo làqu fa nga war a làqu, wéeru fa nga war a wéeru, da ngay daldi am cëslaay, am ndëgër laay. Te ku ko def ànd ak say bokk, ànd ak say waajur, ànd ak say kilifa, sa dund lu ci naroon a metti itam da nga ko partagé ak say mbokk. Bu ko defee lépp dafay daldi woyof. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Moo tax beru baaxul, waaw, beru baaxul. Sallallahu alayhi wa sallam bañ na ko ba ne julli sax, boo jullee yow rek da ngay am benn daraja. Boo tëjee sa kër dem jàkka ja julli ji, imaam jiite nga topp ci ginnaawam, da ngay am 70 daraja ak juróom-ñaar. Boo demee ba juum ci julli gi sax, imaam moo koy gàddu, allahuma illa fi baadil masail. Kon loolu li muy wane mooy nit ki warul wéet moom rek. Kenn rek a mën a wéet lépp léppam di dox, mooy suñu boroom subhanahu wa taala. Keneen ku dul Yàlla rek soxla nga ku la assister. Kon jaadu na nit ki génn këram dem jaxasoo ak nit ñi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi nga xam ne dafay muñ loru nit ñi, jaxasoo ak ñoom, ñu koy tooñ di ko toññar bi muy muñ, moo gën jullit bi nga xam ne su oomalee rek beru, du doxal kenn soxla, soo ko woyee téléphone doo ko jot, te bu la soxlaa foo nekk dana la lijjanti, bu amee soxla dana la ko yen, boo ko ko xasee ba fajal fàtte na la. Jullit bu mel noonu mbokk yi baaxul. Te loolu nag dafay suñu problème ñun société sénégalaise. Maa ngi gis ci njàngale ñuy wane ay jinax yoo xam ne mat nañu 10 jinax ak nangam, waaye li ëpp ci jinax yi ñuuluñu, beneen couleur lañ yore. Benn jinax rek moo ci amee couleur bu ñuul. Ki doon yar jinax yi am benn chaîne am bu tuuti bu ko réer, te jinax yee ko jël. Mu ñëw fekk jinax yi di wër di wër, mu toog di xoole di xoole di xoole pour bëgg a xam rek ban jinax moo ci wan na ceen gi. Mu jékki-jékki gis benn jinax bu beru, mu dem jël ko. Bi mu ko jëlee dugal loxo bi ci biir génne ceen gi. Ñu ne ko waaw, naka nga mën a xàmmee jinax bii ci 10 jinax yeeg nangam yi doon wër ne moo jël sa ceen? Mu ne jinax bi couleur bi mu yore couleur bu ñuul la, te li ma seetlu mooy nit ku ñuul li ci ëpp su oomalee dafay beru, dootul na nga jaxasoog ay mbokkam. Xam nga soo ko dee wax dafay mel ne xas, dafa mel ne da ngay ŋaññi sa der, waaye déedéet, dafa bokk ci aada, du ñëpp, waaye dafa bokk ci aada ak culture lenn ci nit ñi. Bu ñu xasee ba am rek dootuñu jaxasoog nit ñi, te loolu baaxul. Sang bi nee na jullit bi am Wala ki nangoo toog jaxasoog nit ñi, di déglu seeni problème, di déglu seeni njaaxle, ñu ñëw di la ko wax, nga may leen ñu di leen déglu. Ndax am na ñoo xam ne ñi ngi lay seet wala ñi ngi lay woo téléphone, Yàlla xam ne ñaan ñu la xaalis. Dafa fekk ne am nañ yaakaar ci yow rek, am nañu naqaru àdduna, am nañu ay jafe-jafe, am nañu ay problème, te wóor na leen ne mënuñ cee génn te waxtaanuñu ak nit. Ñu tànn la yow pour nga waxtaan ak ñoom, nga déglu leen, ñu wax seeni naqar ba mu jeex, nga orienté leen, teg leen ci yoon. Loolu dong la ñuy wut ci yow. Ñaanuñu la xaalis, teguñu la benn soxla. Su ko defee nag foofu il faut que nit ki am force mën a déglu. Man dama daan fàttaliku suñu góor gu baax ga, Mawlaana Cheikhul Xaaji Abdul Aziz radiyallahu anhu, nga xam ne loolu moom li ko ci Yàlla mayoon mayu ko kenn. Ku ñëw dana la may noppam nga wax. Am na ay jamono yoo xam ne daf naa doon Maxtaar, demal nga indi kayit ak bindukaay. Li mbokk mi di wax dama bëgg nga noteel ma ko, ndax bu ëllëgee lu ma ci man ma dox ko ba Yàlla yéwénal ko. Waaye bokk na ci loo xam ne kenn rafetluwu ko te jaaduwul, yelluwul. Nit ñëw di la wax soxla, nga toog di ko déglu, naan ko waaw, naan ko waaw, danaa ci dox, bu la wanee ginnaaw nga lem lépp fàtte ko, mel ne amul benn engagement boo jëloon. Kooku mbokk yi, nit ku baax du ko def. Moo tax góor gi daan wax ne ndimbal du wàcc kenn. Ki ñëw wax la soxlaam, soo ko ko mënee fajal na nga ko ko fajal. Soo ko jekkuwul ci saase, nga defee ne da nga ko jekku fii ak ay fan, nga dik ko ne ko na nga dellu si bis sàngam, te bu mu dem rek nga tëddi nelaw. Bu loolu amul, nga xam mbokk mu am tey defalkatu Yàlla, di bàyyi defal Yàlla, nga boole ko ak moom mu fajal ko soxlaam. Nee na bu ñett yooyu amul, nga ne ko kaay ñu bokk tàllal Yàlla loxo ñaan. Moom mi nga xam ne moo ne uduuni astajib lakum, na ngeen ma ñaan ma wuyu leen. Su ngeen ma laajee danaa leen jox, su ngeen ragalee wéeru ci man danaa leen musal. Mooy borom bët bu gudd bi, borom gët bu rëy bi, nañ ko tàllal loxo te ñaan. Waaye nee na ndimbal du wàcc kenn. Kon mbokk yi, bu ñu dellu see ci bind bi ñu nekkoon, te moo di bàkkaaru faat bakkan ak li ci lislaam wax. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: awwalu ma yuqda bayna annaasi yowma alqiyaamati fi dima. Bu yowma alqiyaama, bu Yàlla dee regle jaam ñi ba julli paaseeg yani mel, li Yàlla di njëkk a regle moo di deret yi. Ñi nga xam ne dañ fa nekkoon di faagaagal nit ñi, di jël bakkanu nit ñi, di rey. Bu yowmal qiyaama Yàlla nee na loolu lay njëkk a regle. Bakkan bi nga reyoon, lu tax nga rey ko? Lu tax nga agressé nit? Portable lu nit wala saag bu mu yore moomuloo ko, la ca nekk moomuloo ko, sa yoon nekku ci, laaj ko ko mu bañ, wala chaîne bu mu takk, wala mu nekk ci biir otoom, nga jël paaka teg ci putam ne ko boo ma joxul li nga yor ma jël sa bakkan. Xale yi sax léegi damay leb sa bakkan la ñuy wax. Maanaam yow ba loo xam ne boo ko lebee mënoo koo fay, kooku lebuwul, lebuwul. Te kat kii def loolu moo gën a bëgg a ñoŋal bakkanam. Foo fekk kuy jël bakkanu jàmbur moo gën a ragal ñépp. Boo demee ba am fitu nag di jël bakkanu jàmbur, war ngaa am ñàkk jom gu toll ne yow itam nag, wala nga am fulla ju toll ne buñ bëggee jël sa bakkan nga toog. Moo tax sang bi ne awwalu ma yuqda bayna annaasi yawma alqiyamati fi dima. Li Yàlla di njëkk a régler ëllëg yawmal qiyaama mooy deret yi. Moo tax damay faral di wax ne Yàlla nañ Yàlla dolli sutura mbokk yi. Wallahi da ngay tëdd di xalaat sa digganteeg sa borom, lii xew ci penc mi te teguwul ci yoon, rayante, tëroonte, liggéeyante. Am na ci ñoo xam ne duñ yore arme blanche, mais seen xalima lañ yore. Am na ñoo xam ne Yàlla jey na leen, ñu toog fa ñu toog, nga ñëw yëkkati alal jox leen. Diw de sama wujja, sëy naa ci kër gi lu yàgg te awma doom, moom dafa ñëw rek commencé am njaboot, moo ma ëpp ay doom yu góor. Bu ëllëgee boo fi Alaaji nekkatul, la muy donn mook njabootam, sama njaboot duñ ko donn, kon yàqal ma njabootam. Nga tase koo xam ne kii Yàlla jey na ko, mu ne la jox ma 1 million, jox ma ndàngam, Ndaw sa bu ko amul dana ko jaral mu jaay ay takkaayam, dana ko jaral lu ne, mu ñëw teg ko ci loxo ki nga xam ne dafay wax ne buxaama la. Kooku kenn du ko tudde sëriñ, ndax sëriñ du def lu bon. Kooku buxaama la, jubawul ak boroomam, jubawul ak conscience am. Nga jox ko ko mu yàq doomu aadama, dofloo ko. Am na ñoo xam ne dañ lay dëddaleeg sa boroom kër. Sa boroom kër ñëw nga def ko loo xam ne dootu la mën a téye ci kër gi, il faut que mu yeewi la. Te fekk ndaw si bi mu koy def àndul ak sagom. Mbokk yi, yooyu xeeti jëf yépp nit a nga koy def ci pénc bi, dafa ne mën naa mucc, te fekk ëllëg du mucc ci kanamu Yàlla. Moo tax la ma waxoon sànq ne Sëriñ Babacar Sy daana wax ne radiyallahu anhu, laa ilaha illa allah, su tiimee laa ilaha illa allah ne ko deq rendi, ëllëg ñu tasee ci kanamu laa ilaha illa allah, lan la ñuy lay laa ilaha illa allah? Kon nit ki da nga ko rey te jëluloo bakkanam. Kàddu gu ñaaw gooy yëkkati wala liggéey bu bon booy yëkkati def ko ci boppam wala nga def ko ci njabootam. Kër yu bare bari mbokk yi tas na, xale yu bare bari ñi ngi ci mbedd mi, seen njàng yàqu na, seen liggéey yàqu na, wan nañu ginnaaw seeni wayjur, te fekk loxol doomu aadama génnu ci. Te ña ko def alalu àdduna rek a tax. Yow mi ko def itam ëllëg dafay feeñ ci kanamu Yàlla. Mbokk yi, kon nañu ragal deret yi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na la qatlu muminin a'zamu inda Allahi min zawali dunya. Allahu akbar. Alayhi salaatu wassalaam mi Yàlla yónni ci ñun muy jàngale, fonk doomu aadama lool, bëgg nit, yërëm nit, fonk doomu aadama. Nee na faat bakkanu jullit, faat bakkanu jullit, benn bakkan boo rey moo gën a màgg fa Yàlla àdduna bu tukki. Xoolal àdduna li ci nekk mbokk yi, ci ay yiw, ci ay teraanga ak leneen ak leneen, ak di ko Yàlla binde, ak façon bu rafet bi ko Yàlla mooñe, bi ko Yàlla binde. Waaye nee na àdduna bu tukki, yow mi faat benn bakkanu jullit, bàkkaar ba nga cey jële moo gën a rëy àdduna bu tux. Kon mbokk yi, loolu yépp li muy wane moo di ne bakkanu doomu aadama dafa rëy, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Ku ko def te fekk yaa ko tey, Yàlla nee na bu ëllëgee safara rek mooy nekk sa kër. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Yàlla buñ ko def di ko tey, Yàlla buñ ko def sax te fekk teyuñu ko, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu nag dafay dellu ba tey, am na ci loo xam ne buy ñëw xëy na doomu aadama loxoom nekku ca, waaye am na loo xam ne buy ñëw itam loxol doomu aadama ma nga ca. Damay faral di wax ne suñu réew mii nga xam ne boo dee dox ci tëli bi di dawal, gis transport bi ni mu demee, benn oto boo xam ne 10 nit a ci war a nekk, ñu def ci 25 nit. Oto bu jógee ba fii war a dem Tamba, 60 personnes war cee nekk, ñu def ci 80 personnes. Bagage yi dafa def ci suut bi ci suuf ba mu fees, nga teg ci kaw ba mu fees. Tëli yi demewul ne mu war a demee, distance yu sori na, ngay nit war a xiif wala mar war a gëmmentu, nga fas yéene jóge fii foo jëm Tamba wala Kolda, ñi nekk ci oto bi di nelaw, nga dikk ba ci ligne boo xam ne amuloo sañ-sañu double nga double fa, ñëw ba ci virage boo xam ne waroo faa double nga double fa. Yooyu yëpp mbokk yi, bakkan yi ngay faat, loxol doomu aadama ngi ci. Ndax boo respecté woon li ñu tëral ne bul ko dépassé, boo sonnee na nga taxaw noppalu, bul double foo warta double, bul dépassé foo warta dépassé, bul double ci ligne continue, dégg nga, virage bul fa double benn oto. Mën naa am mbokk yi yooyu ku ko moytandiku woon, boo defee ndànk, soo demee ba sonn taxaw noppalu. Tubaab yi boo demee ci seen réew yi, seen oto yu mag yi ay carte la ñuy def ci biir. Am na ci distance boo xam ne boo ko dawee da ngaa war a noppalu 4 waxtu. Boo demee ba tasante contrôle bu ñuy contrôler carte bi rek la ñuy génne ci disque bi. Suñ ko génnee danañu xam ndax liñ la waxoon respecté nga ko wala respecté wuloo ko. Soo ko deful daan yu mat sëkk mbay dal ci sa kaw. Ñun nag fii tolérance bi dafa ëpp. Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na, waaye Yàlla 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 bay sa tool. Am na ci loo xam ne da ngay moytandiku, Yàlla jàppale la. Waaw, boo fekkee safara buy lakkee, jël sa loxo teg ko ci ne Yàlla baax na duma lakk, bu la safara bi lakkee yaa rey sa bopp. Yàlla waxul kenn nga alak sa bopp.
Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Yàlla nee na kenn amul sañ-sañu faat sa bakkan. Amoo sañ-sañu faat bakkanu nit, amoo sañ-sañu faat sa bakkan yow, ndax bakkan bi moomuloo ko. Amaanatun min al amaanat, te inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amaanati ila ahliha. Moo tax nit ki ba ci xelam sax amul droit foye ko. Moo tax kii naan sàngara wala kii jëfandikoo quinze wala dorog ba fas yéene tàqali ko xelam, kooku li muy def Yàlla sant ko ko. Ndax li la Yàlla dénk da nga ko war a sàmm. Sa diine ci la bokk, sa bakkan ci la bokk, sa xel ci la bokk, sa alal ci la bokk. Alal kenn du ko pasar pasare, kenn du ko yàq. Def ci farata, lekk ci, dund ci, koo war a dimbale nga dimbale ko ci, mais jël ko di ko pasar pasare, loolu Yàlla sant ko kenn. Yàlla xam na ne barki dem maa ngi ciy waxtaan ak benn njaboot, ma ne ko man jigéen ñi bëggoon naa ñu jàppale leen, ndax ni ngeen di dunde metti na. Man li ma gis ngeen di ko def ci xew yi, benn xew nga def ci 10 million te mu wóor la ne li ngay def mënuloo ko. Da nga sonn, sa njaboot danañu sonn, ay bor danañu la topp, te ña ngi koy jox. Boo su ñuy pare fi ñu lay tagge ci palaas bi, su ñuy pare di la xarab. Boo leen ko joxee tey, bu ëllëgee bu ñu la ko laajee amuloo ko, ñu ne da doon jaay lu mënul, da doon jaay jomba ñaaw ñëw. Kon loolu mbokk yi am na lu muy wane. Kon yàq baaxul. Fa tabarakallahu, yàlla nañ Yàlla boole dimbale. Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na alkabairu, bàkkaar yu mag yi, al ishraaku billahi, moo di bokkaale ak Yàlla, wa qatlu nafsi, moo di faagaagal bakkan, wal yaminul xamuus, ak ngiñ loo xam ne bi teguwul ci yoon, daf lay wóor ne yow da ngay wax lu dul dëgg. Moo tax ngiñ lu bari baaxul. Wala tuti kulla xallaafin mahin rubba xallaafin kaddaab. Bari na kuy giñ te fekk su wóolu woon boppam du giñ. Nee na lu tax ñu tudde ko al yaminul xamuus, moo di bu yowmal qiyaama ki ko doon def te fekk lim doon giñ dara du ci dëgg, daf doon fen. Bu yowmal qiyaama ngiñ loola dafay jàpp ca ka ko doon def ba dugal ko biir safara. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ba léegi ñu ngi ci faat bakkan. Gis ngeen temps biñ ci def, ndax rëy gu mu rëy te mu nekk phénomène boo xam ne tasaaroo na ci àdduna bi. Wallahi da ngay seetaan ay mbir, sa yaram dafay daw, nga xam ne doomu adama moo nekk tiim nit ne yow, di nga jël courant di ko ko maas, di nga jël paaka jam ko ko, jël fital tiire ko, jël jaasi, jël semmiñ, te doo ci yem, da nga koy def ay ati ati at. Moo tax dama naan yowmal qiyaama mbokk yi dana yàgg te dana tiis, dana metti. Ba àddunay àdduna ba léegi li ñu fi faat ci ay bakkan, te am na ci loo xam ne dara waralu ko lu dul rek politique, politique, politique. Faagaagal ay bakkan, ñii ci wàllu dégg ay xeet, bokkuñu xeet. Damay wax naan li xewoon Allemagne, Hitler def ko, nazi yi def ko ci àdduna bi, la xewoon Allemagne Mussolini def ko, ak ñeneen ak ñeneen, boroom doole yi, boroom nguur yi nga xam ne am nañu sañ-sañ, yore ay kaso yoo xam ne ña ngi fa tëj ay nit ci lu dul dëgg, ngir ki may tëj àndul ak man ci wàllu politique, àndul ak man ci wàllu idéologie, ànduñu ci wàllu xalaat. Courant bi ma gëm ak courant bi mu gëm bokkul. Nga jël ko 20 at, 40 at nga tëj ko ci nit ba faat bakkanam. Mbokk yi, wallahi yowmal qiyaama dana metti te dana yàgg mbokk yi. Te Yàlla nee na ñaari xar yu mbëkkante, xar mi am béjjén mbëkk xar mi amul béjjén, bu yowmal qiyaama xar mi amul béjjén danaa ko saxalal ay béjjén, mu fayyu ci xar mu am béjjén mi ko mbëkkoon, ba noppi ma door leen a soppi ngelaw, ma door leen a soppi poussière, jëri leen ñu dem. Ndegam loolu ci ay bàyyi ma yoo xam ne amuñu benn xel, amuñu benn responsabilité la ko Yàlla di régler, waxantuma laak ñun ñi nga xam ne am nañu xel, Yàlla jox ñu responsabilité ci biir penc mi, ñu war ko doxal. Il faut ñu bàyyi ci xel mbokk yi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na li tax rey nit bon, fu nit rey nit, doomu aadama bi njëkk a rey nit, bàkkaar ba kooko am dañ ko ci jox wàllam, ndax moo njëkk a rey doomu aadama.
Laa tuqtalu nafsun zulman illa kaana ala bni aadama al awwal kiflun min damiha. Moo tax def lu bon baaxul, ndax soo xasee ba def lu bon yaa wane yoon. Waaw, yow sàcc nga, wane nga ni ñuy sàcce ba ñeneen topp la ci di sàcc, agressé nga ay doomu aadama, yaa ngi ciy entraîné ay nit, yaa ngi amee sa gang, yaa ngi amee sa bande, di leen jàngal naka la ñuy toje bitigu jàmbur, naka la ñuy yàq alali jàmbur, naka la ñuy faate bakkan. Bàkkaar bu ñu am nga am ca. Li annahu awwalu man sanna al qatla, mooy ki njëkk a yoonal faat bakkan. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Xadis boobu boo demee ci saxiix di daa ko ca fekk. Sallallahu alayhi wa sallam yamu ci, nee na ki nga xam ne bii sax gëmul Yàlla, waaye ñëw na ci réewu lislaam na leen mankat dama dégg ñu ne ñu maanu ngeen, kenn du tooñ ci yéen, dama bëggoon a ñëw signé ak pacte ak yéen ngeen sàmm ma ci wàllu kóllëre. Kooku nga xam ne gëmul Yàlla, yow mi ko rey yowmal qiyaama, sallallahu alayhi wa sallam nee na xetu àjjana doo ko xeeñtu. Wa inna raihataha la tuujadu min masirati 40 aaman. Te xetu àjjana bu gillee dana tasaaroo ba àgg loo xam ne boo doon dox 40 at xetu àjjana dana la fa fekk. Mais ku rey ki nga xam ne dafa ñëwoon kóllërante ak jullit ñi, yow jullit bi ko rey bu yowmal qiyaama doo dugg àjjana. Axrajahul Buxaari. Kon mbokk yi, bakkan bi gëm Yàlla ak bi gëmul Yàlla, fii ak nekkul koo xam ne dafa ñëw di xeex lislaam, kooku jullit ñi kenn amul sañ-sañu dal ci kawam. Borom téere bi nee na fa ida kaana hada fi qatli almuahadi wa huwa alladi utiya ahdan min alyahudi wa nasara fi daar al islam. Koo xam ne juif la wala mooy chrétien ñëw ci jullit ñi ne leen dama kóllërante ak yéen ba ñu jox ko ko, ku faat bakkanam, nee na ndegam kooku nag mooy tax doo dugg àjjana. Fa kayfa billadi qatala al Muslim, lan mooy mbirum ki nga xam ne kii nag bakkanu jullit la jël. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na ala wa man qatala nafsan, képp koo xam ne da nga rey bakkan boo xam ne dafa signé woon pacte, am kóllëre digganteem ak boroomam, am ko ci digganteem ak sallallahu alayhi wa sallam, nee na kooko day fecc ne kóllëre Yàlla, te bu yowmal qiyaama itam du dugg aljana. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ci beneen xadis ne képp koo xam ne dangaa dimbale nit mu faat bakkan, donte dafa am ku ñëw di am ku muy laajte, da nga xam ne bu ko gisee daf koy rey, nga ne ko mi ngi palaas sàngam, wala nga jox ko numéroom, wala nga orienté ko ba mu fekk ko fa faat bakkanam, nee na bu yowmal qiyaama dañuy bind ci ñaari bëtam ne ayisun min rahmatillah, kii mooy ki nga xam ne kii dafa naagu ci yërmande Yàlla, yërmande Yàlla sori na ko, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Xadis boobu imam Ahmad moo ko solo. Jële nañ ci Muawiya radiyallahu anhu mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kullu dhanbin asa allahu an yaghfirahu illa arrajula yamuutu kaafiran aw arrajulu yaqtulu muminan mutaammidan. Nee na bàkkaar bu waay mën a def Yàlla mën na koo jéggal lu dul koo xam ne dafa dee ci kéeféer, wala koo xam ne kii dafa rey bakkan te fekk moo ko tey. Ñi ngi ñaan suñ borom mbokk yi, Yàlla nañ Yàlla boole ci ñi ñoŋal deret yi. Xadiis boobu sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku rey muahid wala muahad, nee nañu danañ ko maas ci kaw, danañ ko maas ci suuf. Huwa man daxala ard al islaama aw huwa man daxala ard al islaami bi ahdin wa amaan. Koo xam ne kii dafa dugg ci ëttu lislaam ànd ak kóllëre, ànd ak signé pacte ak jullit ñi, ci ne danañ ko sàmmal bakkanam. Aw kaana min ahli dhimma, wala mu bokk ci ahlu dhimma, mooy ñi nga xam ne dañoo ay dhimmiyun lañu di dund ci keppaaru lislaam, duñu sax ay jullit. Xadis boobu mu di man qatala muahidan aw muahadan lam yarax raihatal jannati, nee nañu raagi mën nañ koo maas, waruwiya bi fatxiha lam yarax raihatal jannati. Am na ñu ne ñetti luxa am na ci, mën nañoo wax lam yarax Bi fatxi raa mu bàyyi ko min raaxa yaraaxu. Loolu xam naa ñi jàng sarf ak ñi jàng grammaire xëy na ñoom danañ ci am soxla, danañ ci am itte. Am na ñu ne déedéet, raagi nañ ko mas ci suuf mu nekk mi lam yarix, lam yarix raixatal jannati min raaxa yariixu. Am na ñu ne wa bi dammil yaai ay lam yurix min araaxa yuriixu. Al imaamu al Asqalaani radiyallahu anhu nee na bi fatxi raai wa fatxil yaai, nee na daal fataa yaa gi ak raa gi muy lam yarax, nee na ci moom moo gën a rafet. Wa alayhi al aktharu, te li ëpp ci boroom xam-xam yi ci loolu la ñu bokk juboo. Kon mbokk yi, ñu ngi tàllalaat suñu boroom subhanahu wa taala di ñaan Yàlla, dëkk bii ni mu yëngutoo, àdduna bi ni mu yëngatoo, te ay nit di faat ay bakkan ci lu dul dara, ñi ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla dabaatal ju ak yërmandeem. Ñi koy def, yal na Yàlla wëlbati seeni xol def ci yërmande. Am na loo xam ne ku ko nangoo def tim nit. Man dama naan gàtt bi nga xam ne sax Yàlla daf la ko daganal, muy xar mi wala bëy wala ginaar, am na ñoo xam ne sax yërmande fees na seen xol ba mën nañu ko rendi, mënuñu ko rey ndax yërmande. Am na ñoo xam ne néeg nañu jël paaka tiimale ko ci boli xar, donte dagan na leen ndax yërmande. Ndax xolu doomu aadama dafa war a am yërmande. La Jubraan Xalil Jubraan waxoon ne ash'ir qalbaka rahma, sa xol bi na nga ko yëgal yërmande. Nee na déedéet, fal yakun qalbuka rahma, sa xol na faf nekk ndabal yërmande. Mbokk yi, arrahimuna yarhamuhum arrahman, ñiy yërëme Yàlla daf leen di yërëm. Waaye koo xam ne kii doo baale, doo jéggale, koo jekku doo ko jéggal, doo ko baal, soxar, rey, faat bakkanu doomu aadama ak naan ndox nga yemale. Mbokk yi, élément bu mel noonu baaxul ci pénc, dafay faagagal pénc. L'islam bu demee ba am ñu mu daganal ne nañu jël seen bakkan, dafa fekk ne xam ne ne danger lañ ci société bi. Bu ñu leen bàyyee ay gros yu sànkar lañu, bu ñu leen bàyyee ay pomme de terre yu nëb lañu, dañuy faat bakkan, dañuy yàq penc mi. Ñooñu la l'islam wax ne nañ leen liquider. Coxor taxul, mais rahma la. Te incha allahu danañ ci ñëw ci kanam. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla defal tawfiq ci topp. Mbokk yi, ñi ngi delluwaat leen baalu xaq. Yàlla nañ Yàlla boole jéggal, Yàlla nañ Yàlla boole yërëm, Yàlla nañ Yàlla boole suturaal. Ah, la maam waxoon rek, gisuma fi diina ju yaakaaru xanaa yërmande Yàlla. Li xew bu ko Yàlla lijjantee lépp lépp ba mu sotti ëllëg yowmal qiyaama, taxawaay yi dana yàgg te yuuxu dana jib fu ñu ko foogewul woon. Yàlla nañ Yàlla boole dimbale. Am na ñoo xam ne ñi ngi rey ci paaka, ñii di rey ci xalima, ñii ngi tibb tànku nit, ñii ngi liggéey nit dem ci armeel yi di ko fa suul, ñii ngi yàq sa yu jàmbur, ñii ngi tàqale ay doom, ñii ngi tàqale diggante sëriñ ak taalibe, soppe ak soppe, xarit ak soppe, ngir bëgg place ak ngir bëgg a jege. Mbokk yi, loolu àdduna jaru ko. Kenn mënul jël sa wërsëgu moroom. Ku ci nekk li Yàlla bindoon ci sa jëna da nga ko am balaa ngay génn àdduna. Bu nekkoon ci jëwu gaynde itam, Yàlla dana la ko domteel ba mu lewet, nga dem jël ko te gaynde ga du la fàgg, du la fàdd. Kon nañu ngànnaayu ngëm Yàlla. Soo gëmee Yàlla, gëm baatu laa ilaha illallah, xam lan lay firi, xam lan lay tekki, mbokk yi, doo sañ a goreeti. Am na loo xam ne doo ko sañ, doo faat bakkanu nit, doo iñaane nit, doo soxari nit, doo yàq doomu aadama. Tey wax na ci laa ilaha illallah ngay dund. Hada wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.